Bokk na ci yi nga xam ne mukallaf mu di ab jullit, rawante na mu di ab taalibe, war na koy moytu, mooy sikkal ab jaambur ci kaw rega joog bëtam, wala sikkal ab jaambur ci kaw ngela joog làmmiñam. Alhamsu ak allamus dañoo bokk ci xeeti jëw yi, fexe ba xamle sikkus jaambur te xapti woo wax ci làmmiñ bu wér a wér. Mel ne mu wax sikk sa ba noppi rega joog bëtam jëme ca kooko, ñu xam ne kooko lay wax, wala mu wax sikk sa ba noppi tàllal catu làmmiñam jëme ci kenn mbaa ñenn, ñu xam ne kooka mbaa ñooña lay wax. Loolu moo tudd alhamsu regaju ak allamsu ngelaju. Alquran da ko aaye lool, hadiis it noonu. Am na ci alquran waylun li kulli humazatin lumaza, ak kam doon xas naa hammaasin mashaa'in binamim, ak addis ba wax ne alhammazoona wal lammazoona wal mashaa'oona binnamimati albaaxoona lil buraa il ayba yaxshuruhumullahu fi wujuhil kilaab. Ñi nga xam ne ñooy sikkal jaambur yi, moo xam ci regaju la, moo xam ci ñelaju la, di dox di rambaaj ak di fekk ñu amul sikk ñu leen di sosal ay sikk ci kaw tooñ rek. Bu ëllëgee bu leen Yàlla dee pang ci bis penc, seeni kanam day mel ne kanami ay xaj. Ibnu Hibbaan andi na ko.